على من بها يغنى. تواصل أقلامي إلى الله عابدا بلا خلوة ولا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Jeegaan Wan Li, di chef de cabinet wu madame le ministre Mariama Sarr, ministre de la Fonction publique et du Renouveau du service public, di tamit responsable politique ca Kaolack buy liggéey ci ginnaaw madame le ministre Mariama Sarr.
Est-ce que mën nga dellusiwaat ci taxawaay madame la ministre ak yéen ñi nga xamante ne yéen a ko accompagner ci màggal gi?
Waaw, li ñu def nii ci màggal gi nag tey, ñoo ngi doore d'abord di ziar Cheikh Mountakha Bachir, di ko ñaanal moom ak njabootu Xaadimul Moustapha gi fi nekk yépp. Yal na leen Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér. Di leen ziar ñoom ñëpp ci màggal bi. Ah, tey ñaan yal na leen fi Yàlla bàyyi ñu yàgg fi lool te wér, ba lii muy liggéeyal maamam ji ci yoon wi, Yàlla may ko kàttan gum ko defee. Ndax nag képp kuy murid rek, sëñ Mountakha Bachir sa fierté la, ndax taxawaayam ak doxalinam. Bon nag ñoo ngi koy ziar bu baax, ak képp kuy njabootu Xaadimul Moustapha rek ñoo ngi lay ziar. Bu ñu paree si loolu nag, ñuy nuyu nag ki nga xamante ne tey moo ñu fi dajale, muy madame le ministre Mariama Sarr. Madame le ministre mi nga xam ne ku ko xam xam ne murid dëgg la, ku ko xam xam ne Xaadimul Moustapha rek la gëm, ku ko xam xam ne sëñ Saliou Fat Jaxate mooy sëriñam, mooy kilifaam, mooy yaakaaram. Bon nag ni mu taxawaaye fii, ku ko xam rek di nga xam ne du taxawaay bu ku fi ñëw doo ko laajte lu tax mu mel nii. Yàgg na ko def ba ñu àndeek moom ba tey. Bu màggal jotee dañ daan ñëw fii Touba, kër la daan luye, du bàyyi dara, nit ñi ñëw. Te kuy ñëw nag moo lay jox looy sol, moo lay luyeel car bu cher bu climatisé bu lay indi. Buñ ñëwee nag bernde yi moom, defe naa ne filmel ngeen ko seen bopp, jarul ñu di ci dellu si. Waaye comme ku ne xam na ne moom Xaadimul Moustapha moom ku koy liggéeyal te muy dëgg ci yow, taalibe gi di dëgg ci yow, ca kanam rek nga jëm. Moo tax tey àddinaa ngi dox ba ñu ne fii nga xam ne tey këru boppam la. Te ñun ñu fi ñëw at bu jot, bu ñu ñëwee, defe naa ne nit ñi wax nañ ko ci interview bi, xéewal yi day gën a yokk, yëf yi day gën a kéemaane. Loolu nag li ko waral mooy li muy def dafay dëggu ci moom, te da koy def rek ngir taalibe, da koy def ngir sëñ Touba mi nga xamante ne moom la ñu bokk yaakaar. Gis ngeen ko bi ñuy ñëw, madame la ministre, jigéen ñi ngi fi gis yëpp, moo leen xottil ay déguisement, moo luyee ay bis yu leen indi. Bernde yi nag moom kenn waxatu ko, lépp lu sëñ bi santaane ci bisu màggal gi rek def na ko, amul lu mu bàyyi. Traiteur yi ñëw nañ, ñooy defar, dara dara manqué wul ci loo xamante ne rek ci bernde la.
Mu mel ni yamul ci loolu kase, waaye tamit am na taxawaay bu am solo ci kaw ci kër sëriñ yi.
Taxawaay bu am solo la ci am. Ndox yi yóbbu nañ ko si kër sëriñ yi, enveloppe yi dem na, nag yi dem na, lépp loo xamante ne rek ndimbal la dem na si kër sëriñ ñii. Nag yi dem na fa, yi ay enveloppe dem na fa, yi ay ndox dem na fa, yi ay boisson dem na fa. Délégation ko yóbbu. Waaye nag comme moom danaan buy jëf day jëf ngir taalibe la, looloo tax nangul woon ba teraanga yooyu di dem ñuy ànd ak lu koy filmer wala lu koy wane. Waaye ah, ñëpp xam nañ ne day ñu nekk fii, muy ndox, muy boisson, muy nag, muy xaalis, lépp lu ko warloo ci kër sëñ si def na ko. Te loolu yàgg na koo taxawee. Te nii muy def màggalit noonu lay def gàmmu. Bu gàmmu jotee ñëpp Kaolack la ñuy daje. Li muy def fii loolu lay def Kaolack, li muy def ci kër sëñ si fii loolu lay def foofu Kaolack. Bon nag ñu koy ñaanal ci barke Xaadimul Moustapha mi ñu bokk yaakaar, ci barke màggal gii, Xaadimul Moustapha mi nga xam ne moo tax muy def te mu gëm ko nag te muy dëgg ci moom, Yàlla na ko yokk. Ndax bañ doo rek léegi day yokk rek, ñoo ngi ñaan mu gën koo yokk. Lu mu mën ren bala ñuy ñëw màggal déwén, Yàlla na mën lu ko raw, te Yàlla may ko fan bu gudd bu ànd ak wér, bàyyee ko ak nitam yi nga xam ne nag bañ ko jàppee ba tey bàyyi wuñu, mu bàyyee leen ak ñëpp. Te Yàlla nag gën koo déggaleeg le président de la République càmmiñam, loolu nga xamante ne daf koy liggéeyal ak fierté ak loyauté.
Gëmul kenn, xoolul kenn, ci ndigalam rek lay dox. Ñun ni ñu nekkee ay bayfaalam, noonu la nekk bayfaal le président de la République, di ko liggéeyal. Ku ne xam na engagement wu Mariama Sarr, ku ne xam na loyauté Mariama Sarr, ku ne xam na li muy daj ci ay nitu président de la République. Ku mer mu indi ñi ngi fi gis ñëpp. Defe naa maire yi wax nañ ko, ñi nga xam ne ñoo sosoon APR tey jóge Dakar ñoo ëpp sax ñi jóge Kaolack, parce que boobu ba léegi mi ngi leen jàpp te bàyyiwu leen, ndax li ko ñor mooy képp ku ànd ak le président de la République rek mu téye la, ndaxte moom loo wax rek mu ne ndamu président mooy sama ndam. Bon nag ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla gën a déggaleeg le président de la République. Yàlla bu saytaane mën dara si seen diggante, Yàlla bu benn noonam ree, ci barke Xaadimu Moustapha, ci barke màggal gi. Ñun ñi ànd ak moom daal, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Suñu royukaay la nag, ndaxte booy ànd ak kilifa mu am yenn jikko yi, da nga koy def royukaay, te ci loolu la ñu nekk. Ñun vraiment suñu idole la, dañuy roy si moom, suñu référence la.
Maman, ñuy waaj remaniement tey ji, ana lan mooy sa sàkkuteef ci président de la République, ci madame le ministre Mariama Sarr?
Waaw, sàkkuteefu militante bu nekk rek, ñi ngi sàkku di ñaan ci kattanu Yàlla, ah, yàlla na ko Yàlla bàyyi ci gouvernement. Ñi ngi koy ñaan di ko demander le président de la République, Yàlla bàyyi ko fi, mu may ko ndam, mission bu mu ko jox comme ni mu koy defee yoon ba mu ciy kontaan, Yàlla kattanal ko ba mission bu mu ko mën a jox mu àggale ko, def ko ci jàmm, am ci ndam comme ni mu ci daan amee ndam. Loolu la ñuy ñaan. Ñi ñaan Yàlla nag déglu àdduna nag moom, loo gis rek nit ki lu mu mën a nekk rek ëllëgati si biir ke ñëw. Ku gëm Yàlla la, ku diñ la, dara tiitalu ko, dara jaaxalu ko. Mais ñun ñi ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla defal ñu lu ñu gënal, mooy Yàlla bàyyi ko fi, jox ko neneen ndombal tànk lu gën li mu yore. Wax dëgg Yàlla, ndax mérité na ko, te Yàlla dina ko def nag. Bu dee Yàlla xol rek lay fay ak loyauté, defe naa ne du gis dara lu ko jaaxal ci digganteem ak président de la République.
Maa ngi tudd Aminata Sy, maa ngi nekk responsable politique à Guédiawaye, ci commune bu ñuy wax Ndiarème Limamoulaye. Yàlla dogal na nag tamit dama nekk conseiller au niveau de la ville de Guédiawaye. Beneen bi si nekk topp tamit, je suis la présidente départementale des Badiénou Gox au niveau de Guédiawaye, mais ma nekk responsable politique de première heure, ànd ko président Macky Sall. Waa Yàlla dogal nag président Macky Sall boole ñoog Mariama Sarr mi tey, bi mu nekkee ministre de la Femme, boole ñu. Bi mu ñu booleeg président Mariama Sarr ba tey, macha Allah, sant Yàlla. Lépp li nga xamante ne warloo nañ ko ak Mariama rek, mu ngi koy doxal, di ko doxal ci parti bi tam. Mariama Sarr ma mun a seede ci moom, mu nekk militante de première heure, ndax am na benn livre boo xamante ne Le Quotidien la tudd, Le Quotidien bi cité première femme yi ànd ak président Macky Sall, moom Mariama Sarr ci première page bi daf ci bokk, ànd ak président Macky Sall. Kon mun naa wax ne suñuy wax ay militants yu engagé, ay militants yoo xamante ne de haut niveau, ay militants yoo xamante ne amuñu lu ñuy xalaat seen diggante ak président, man mun naa jël kaamil teg ci sama loxo, cité ci madame le ministre Mariama Sarr. Dëgg Yàlla, ndax depuis boobu ba léegi li ñu gisoon ci moom la ñu gis ci moom ba fii ñuy waxee. Mariama Sarr nekk nit ku baax, nekk nit ku humble, nekk nit ku souple, nekk nit koo xamante ne mun na dëkk jaan ci pax. Tey na, baax na, yaru na, xam na fu muy teg tànkam. Ndax nag Wolof Njaay dafay wax ne kanam du kaso, waaye koo ci tëj mu xam ko. Suñ fi doon ñëw mu ñuy wan beneen kanam wala changé, du ñu hésiter pour wax ko, ndax Yàlla rek lañu ragal. Waaye Mariama Sarr nit ku baax la. Bi man daaw ma ñëw ay màggal Touba, waaye ministre bi mu commencé di ñu invité di ànd ak ñun ci màggal Touba boobu ba léegi, chaque année, xanaa ma feebar, waaye chaque année su ma Mariama Sarr woowee, su ma feebaree sax dinaa tane tanelu ñëw ànd ak moom.
Ci ñëw boobu, ñaata car ngeen, ñaata oto ngeen yab ngeen ñëw fi?
Waaw, ñun bi ñuy jógee Dakar di ñëw, bus la ñu indi. Waaw, bus la ñu indi, climatisé, bus bu fees dell. Ndax xam nga bus, ku nekk mun nga wax ne bus yi mun na def ay 80 personnes wala mu ëpp ko, ça dépend ci bus bi lu muy jël, mais suñu bus day fees dell. Waaw, te kenn du ci xaadi nag, wax dëgg Yàlla. Chaque année, waaw, chaque année dañuy ñëw, chaque année dañuy ñëw, te chaque année suñu ñëw suñu bus, macha Allah, aller et retour, dinañu fo, dinañuy ree, ambiance bi, dinañ lekk, dinañu naan ba ñuy egsi. Suñu egsee tamit, macha Allah, li ne fàng moom kenn du ko jeex, ku nekk gis nga ko.
Jarul may wax di saalit balaa ñu naan si laa sant, dégg nga. Mais macha Allah daal, macha Allah, zéro faute. Di ñaan Yàlla nag président gën a taxaw Mariama Sarr, gën koo gestu, parce que ki la ëmbal sa njaboot mënoo koo fay. Ndax ñun ñi ñëpp ci njabootu président lañ. Président waroon nañu di jox, di ñu sagal, di ñu defal. Waxuñu joxuñu de, waxuñu sagaluñu, mais nag su dooleelee Mariama Sarr ñu am doole, su dooleelee Mariama Sarr ñun ñu am doole. Parce que ñun tamit ay militante lañu de première heure, mais dañu tekk responsable, yore ay militants suñu ginnaaw. Kon ki nga xamante ne mooy suñu vache laitière, muy Mariama Sarr, madame la ministre, suñ ko dooleelee ñun ñu am doole. Parce que mosuñu fàtte nag li mu am, lu mu néew mu bari. Xam nga dañuy wax ne jaboot day ju seex la, day tëddee njaaxaanaay, waaye nag su yàggee day metti, ndax li mu yenu dafa bëri de. Yenu Dakar, yenu mun naa wax région yëpp, région yëpp, Magal Touba, région yëpp ñu nekk Sénégal dañuy ñëw fii, te ñëpp ay nitu Mariama Sarr lañ. Kon nag kooku mbootu bu rëy la yore. Ku yor mbootu bu rëy nag dañ la war a jox lu rëy, jàppale la. Waaw, ndax na président am na lu muy mën a gis wala lu muy mën a dégg, mais am na lu mu dul mën a gis, am na lu mu dul mën a dégg. Kon Mariama Sarr mii nag moo nekk ci diggante boobu. Comme moo nekk ci diggante boobu nag, war nañ ko dooleel. En tout cas ñu koy ñaanal Yàlla, gouvernement bi nga xamante ne mi ngi koy teg, bu mu fàtte Mariama Sarr, bu mu ko fàtte, na ko jox lu rëy, parce que nag mooy ndey ji seex de, moo boot njaboot gi.
Ci kaw jox bu rëy boobu, tey jii boo doon sàkku ngir président jox ko beneen ndombal tànk, ana lan nga bëggoon mu dénk ko?
Ah, ministère yi rëy na, bari na, mais une ministère boo xamante ne yow bi mu yoree njaboot gi, waaw, bi mu yoree njaboot gi, vraiment njaboot gi ku nekk sentiroon nga ci sa bopp. Bi mu yoree jigéen ñi, jigéen bu ci nekk sentir nga ci sa bopp, wax dëgg Yàlla.
Mariama Sarr du ñu ànd ak moom boobu parti bi sax amagul. Du ñu ànd ak moom depuis 2008, nekk ak moom fii. Màggal bi ñëw fii la ñuy dalal, gàmm bu ñëw këram Kaolack la ñuy dalal, fépp nag ànd nañu fa ak moom. Dañuy ñaanal président Macky Sall, sama càmmeñ, yal na ko Yàlla may fanu gudd ak wér. Lu mu bëgg a liggéeyee Sénégal, Yàlla may ko ko, téyel ko boppam. Ah, ñu wax li sëriñ bi wax rek, ucc naka Yàlla yonent ak Sëriñ Tuuba. Mariama Sarr nag ñu nekk moom yàgg na. Mën naa limal fii li sama mbokk mi wax moo si ne département Guédiawaye mi ngi fi, département Dakar mi ngi fi, département Rufisque mi ngi fi. Ñu ànd ak ñoom madame la maire Bigué Sall, Adja Xayta Sarr, Adja Fat Diallo, Adja Marème Fall, Adja Mbeer ngi fi, Ami Sow, madame Sow. Bare nañu daal tubaarkàlla. Département bu ne si Dakar daal ñëw nañu fii si Touba ndax jëm madame la maire Mariama Sarr, madame le ministre Mariama Sarr jàppale jigéen ñi président yi nag. Wax ma président, jigéen mi xam ne moom la président amoon, ah, dugal na si loxoom. Ndax kon bu ñu ñëwee fii am na lu tax. Man mi wax ak Touba laa dëkk, waaye fii laay dal. Samay morom ñi toog fii tamit Touba lañu am nañu fi dal, waaye fii la ñuy ñëw. Bu dee Tivaouane ni, bu dee Ndiassane ni, dañ koy ucceeg Yàlla ak yonte. Yal na ko Yàlla may ay ndombal tànk yu bari. Lii mu sublu si parti bi, yal na ko Yàlla defa may ko lu kawe njortam si doola yenente bi. Ñoom Maimouna Touré, ñoom madame Fall, madame Sow, Aïssata Fatou Lo, ñëpp te ñëpp ñoo li ma lay limal ñi, ñoom ñëpp ñoo sos parti bi. Kon nag loolu kóllëre moo tax mu am ko ak ñoom. Bu fekkoon ne kóllëre amantuñu ak moom, dañuy toog suñuy kër. Waaye nag lu mu ñu ji si parti bi nekk ak ñoom, ah, ñooy ñaanal première dame, di ko sant, di ko gërëm. Yal na ko Yàlla may fan lu gudd ak wér. May nuyu tamit sama mbokki waa Tëngéej, Adja Ami Diallo di yaay première dame. Sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Mariama Sarr, yal na ko Yàlla may ndam. Lii ñuy séntu, yal na ko Yàlla yonent ba Sëriñ Touba fay. Li sëriñ bi wax rek, ucce na ko ak président, nee na président ucce naa ko ak Sëriñ Touba. Mariama Sarr tam ucce nañ ko Yàlla yonent ba Sëriñ Touba. Di taalibe nag Sëriñ Saliou, ku ne xam na fu mu jaar ak Sëriñ Saliou. Yal na ko Yàlla fay si doola yonent bi.
هدى